Ki nga xam ne moom la ñu dénk réew mi mu dëgëraat ci matukaayu kaaraange réew mi. Ñun Lébu yi nag waxtaan nañu suñu biir. Képp koo xam ni nërmeel Ndakaaru ak région de Cap-Vert moo la tax a jóg, maa ngi leen di waatal ne du ko fekkee. Maa leen di wax de, kenn koo xam ne yaa ngi jóg pour nasaxal Ndakaaru, fanaan fii guddi, xalaatoo lenn lu tas Ndakaaru, doo am jàmm ba keroog yomal xiyam. Xale yi nag, waxtaan wi dafa war a nekk waxtaan wu dëggu. Dégg naa politique de jeunesse bi, président de la République ni day génne 3000 milliards, 300 milliards, wax ci bari lool. Mais waxtaan wi du foofu de. Waxtaan wi ci jikko lay commencé, ndax bala nga ciy def dara da nga koy raxas ba mu set. Université bii ma gis Dakar, ay jaasi di fa génn, ay paaka di fa génn, ay mbolde di fa génn. Ku leen ni loolu rafet na baa kenn waru koo wax, naafeq la. Mooy wax it universitaire yooyu ni loolu ça peut les porter préjudice dans leur carrière académique, ndax mën ngaa am licence wala nga am beneen diplôme di wut perfectionnement ci beneen université, ñu ne académique, l'année académique de 2021 ou 2020 au Sénégal, il y avait des émeutes dans l'université, kii ci la bokkoon, bu leen ko accueillir. Waaye beneen bi mooy politiciens yi woote xeex bi, kan la ci doomam de? Ku ci jabaram gaañu, ku ci jarbaatam dee, ñoom anañu? Ña nga seeni kër tëdd. Ku ne yaa ngi dox sa soxla. Ku taxaw ci télévision daal, voilà, ki ñi dee daal ñu ngi leen di ñaanal, deuil national, voilà, on demande la CPI, nangam na. Mais ma ni loolu sax dama ci bëgg a wax benn affaire. Le barreau pénal international dañu am benn ndaje di ubbi benn bureau ca Bamako, invité ma ca en tant que chef traditionnel, ma dem ca. Sénégal gi lu fi CPI di wut si? CPI dafa am ci ay magistrats sénégalais, xanaa xamuloo leen, man maa ci xam. Beneen bi, bu CPI ñëwee, la collectivité lébu est témoin. Nous, nous sommes des témoins des faits et on va dire la vérité. Il faut qu'ils arrêtent di jéem a perturber réew mi ci ay CPI. Luy CPI? Vous vous imaginez CPI quoi, ku taxaw ci télévision la, oui, on va porter plainte contre la CPI, le Sénégal à la CPI. Mais non, mais arrêtez là. Yow ñi ngay wax sax amuñu xam-xam, xamuñu sax procédure CPI lan la. Les juridictions de ce pays sont des juridictions de valeur. Man, et je répète à ceux qui le disent que ñoom nañu dem CPI, mais la collectivité lébu autochtone de la région de Cap-Vert est témoin des faits et nous nous portons témoin sur ce dossier-là. C'est très clair. Beneen bi mooy nañu waxante dëgg. Rendez-vous électoral yi bu jotee, xëccoo leen réew mi ci jàmm. Élection amul ci réew mi, benn élection amu fi lu dul élection locale la ñu wax, te ñoom jubóowuñu seen biir ngir jàpp ko. Ñoom ñëpp nag laa wax, parce que man dama bokkoon ci comité de pilotage du dialogue national. Ma waxaat foofu tamit, sénégalais war a comprendre li may wax. Ba ma bokkee ci comité de pilotage dialogue national, ñëw ñu ni ñu commission politique bi commencé na bay liggéey bu yàgg, da ngeen ñëw fekk ñuy liggéey, duñ ko ubbi, kenn dugg ci. Man leen ah, conclusion yu ci génn de, man grand sëñ Pape Ibrahima Diagne danaa ni ànduma ci ndax fekkewu ma ko. Ñoom politiciens yi ñoo dàqoon ñëpp ni kenn du ci dugg, ñoom ñoo koy defaral seen bopp, ba tey jubóowuñu. Kon buñ ko jiiñ kenn, ñoom seen biir la, ñoomu neen la, na leer. Maa ngi ciy profité nag di féliciter ña ca bokkoon ñëpp, en commençant par le président Famara Ibrahima Sagna, ndax conclusion yooyu génn foofu la ñu wax ca pétrole ba, wax ko ci ressources naturelles yi, wax ko ci kaaraange réew mi, buñ ko appliqué woon amaana fii sax duñ fi agsi. May ñaan nag xale yi Nañu jàpp ni dafa am xale yuy jàng école, am xale yu nekk université, am xale yu war a jàng métier, am xale yoo xam ne amuñu métier, am xale yoo xam ne métier safu leen, jàng safu leen, caay-caay leen saf. Ñooñu ñëpp mënu leen a boole. Donc il faut segmenter la jeunesse sénégalaise pour ñu wax fan la ñu jëmee. Ma ne nag alal ji ñuy tudd, nit booy faj soxlaam da nga koy laaj xalaatam. Président de la République, alal ji nga wax ñu ngi la ci sant de, waaye ngalawaay toogal waxtaan koo xale yi, laaj leen ci seen xalaat. Dakaaru gii tey am na fi xale yoo xam ne élevage la ñuy dunde, xaru rafet ci tabaski yëpp ñoo koy yar fii ci Médina ak Gueule Tapée ak Hann ak nangam. Waaye jël alal rek génne ni mi ngi nii, ña koy wax ak ña koy décider, xale yi bokkuñu ci, chef de village yi xamuñu ko, délégué de quartier yi xamuñu ci dara. Loolu buñ nee dana sotti, ah, dana jafe sotti de. Nañu ko yaatal waxtaan bi. May ñaanaat ndawu réew mi, ñun ñi ñëpp ci taabal ji kenn mënatu fee lekk ñaari pooju ginaar. Ñun jeexal nañu. Yéenay suñuy doom, yéenay suñuy jarbaat, yéenay suñuy rakk. Te li ñu intéressé mooy yéen xale yi ngeen am jàmm, am yaakaar ji ñu yaakaar ci yéen, yaakaar ji bañ a tas. Waaye buñ ci naxante nag, Sénégal ndaw ñaa ngi ci 9 millions 500, 9 millions 500 de jeunes ñoo nekk Sénégal. Sénégal amul màggat, réew mu ndaw la. Yàkkamti du ko régler de, fët fëti du ko régler de, taal lu fi jotoon a amit du ko régler de. Ndax li fi Sénégal am yëpp, dama leen wax ni ci 25 dëkk yi gën a pauvre ci réew mi ci la Sénégal bokk. Lu ñu am dañ ko jiggaani baanu leb ko. Waaye xëy ni da ngay toj Auchan, def sa cartographie ni di nga toj station Total, def sa cartographie ni di nga attaqué gendarmerie, def sa cartographie ni nga attaqué gare ferroviaire ndax TER, def sa cartographie ni di nga attaqué palais de la République. Ah, mag mu waxul lu am yow. Kon xale yi nañu delloo ci seen xel, nañu delloo ci seen xel. Xale bu am 10 at nga gis ko ci mbedd mu yor xeer di sànni, kon yar yi sooke na ci biir kër yi. Na kilifa yëpp dellu téyewaat seen njaboot, yar leen. Ndey ju ñu sàcc Auchan indil la café ak suukar nga dugal ko sa biir kër, complice nga, sàcc nga di sa doom. Bu la gendarmerie jàppee ëllëg sàcc nga. Li baaxoo ci Sénégal mooy ndaw day jël alal indi sa kër, nga jur ko ni ko dellool fa nga ko jële woon. Man sama baay daf ma nekk Alaaji Bassirou Diagne Maram Diop ni dafa xëy seeti Seydou Nourou Tall, mu may ko tissu bu ñuy wax kitikan. Te jamono jooju ku yor tissu ñu jàpp la. Mu indi ko sama kër maam Maram Diop, sama maam ni ko dellool. Di xaw ma fu mu jëmee, dellool, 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 dellool. Sama baay ni ma ma dellu ca Seydou Nourou Tall, jox ko tissu bi, mu bind këyit cacheté ko, ma indi ko sama yaay soog koy gëm. Waaye ñu tojub Auchan, sa doom indi café, indi suukar, indi meew, nga naan ko jàmbaar nga de, ah, am nga cee. Te loolu du la dundal sax weer, waxtu du la ko dundal. Loolu ëpp naa def. Te it googu saalit la nit ñi war a teg ci suuf. Sénégal 1971 bekkoor a fi am. Man ma nga fekk ndànd may jàpp. Bu ma wàccee, xam nga lu ñu daan añe sama kër maam? Laaxu caf na. Sànqal la ñuy laax, jël tóor tóor yi daqaar rukk ko, mooy caf na, ñu sif ko cafaa, ñu añe ko. Te kenn jaayu sa ngor. Bu reer jotee ñu jël cere damm ci ràkkal ji, def ko cere nëxal ak gejj yas. Fi la nu fekk. Loolu ànd ak ngor la. Président, dolli sa yërmande ci réew mi, dollil ubbi sa bunt ci réew mi, dollil sol sa dàll te wëraat réew mi. Lu ñu lay ñaan la nag, du lu ñu lay sant, ndax yaa moom réew mi, mais ñun lu ñu lay ñaan la.
Lébu yi nee nañu na nga solaat sa dàll wër réew mi, dégluwaat leen, ndax am na ñoo xam ne lañ lay wax ak siwul ci yow. Am na ñoo xam ne li leen metti ak seegul ci yow, te ñu ngi ko muutuwaale rek. Am na it ndigal yooyu joxe ak siwul du agsi. Ñu ngi lay ñaan chef de village yu Sénégal yii, chef de village bu nekk otoom mooy sapeur pompier, chef de village bu nekk otoom mooy yóbbu jigéen ñi maternité, chef de village bu nekk otoom mooy dem ci xew yi. Ngalawaay président dajale chef de village yi ñu wax la li xew seen dëkk, nga xam li xew seen dëkk. Association délégué de quartier yi nekk ci réew mi, ndax ñoom ñoo xam la nekk ci suuf. Buñ ko naree jàllatle danañ ko jàllatle ba am na loo xam ne bu ñëwee dañ koy dagg di ko dagg di ko dagg ba seet di la ca neex rek ñu wax la ko, loolu ëpp naa def. Kon président na nga dajale ñii nga xam ne ñoo nekk ci suuf, xam réew mi li fa nekk, ñu waxtaane ko ak yow. Di ñaanaat jàmm nag ci réew mi. Waxtaan wi waxtaanu dëgg la, waxtaanu yar la nag ak teggin, waxtaanu jàmm la, waxtaanu it askan woo xam ne danoo fekk baax ci bërëb, suñuy maam samp ko, yaatal ñëpp, ñu xëy bugg koo taal suñu kaw. Wax dëgg yàlla lii du asgor mën a nangu. Maa ngi jégalu ñëpp nag, di santaat réew mi, di santaat kilifa yi, di santaat góor ñi, di santaat jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Kër goo dugg rek ci Sénégal, jigéen ju baax fa nekk di ñambaas dépense yi. Ñii ngay jaay fonde, ñii ngay akara, ñii ngay dem Dubaï, ñii ngay dem Chine. Kon bu ñu nee jeunes yi, xale yi, ngalla nag nañ ci boole jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, ñoo xam la fa nekk, nañ leen ci boole. Nguur nag ñaar rek ko yàq, nguur ñaar rek ko yàq, ñaar rek ñoo yàq nguur. Ba nguur dee nguur ba léegi ñaar ko yàq. Génn ci ku ci bokk, dugal ci ku ci bokkul. Ma waxaat les forces de l'ordre, gàcce ngaalaama. Lii xew, sago bi ngeen ko téyee ak yërmande ji ngeen demee ak esprit patriotisme bi ngeen demee ni ay sénégalais ngeen, du ngeen jàkkaarloog seen xeet di leen dóori bar ak di leen rey. Ñu leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan yàlla mi am pay ma fay leen. Delluwaat fedd lu kóllëre ci sama diggante ak média du Sénégal, naqarlu li fi jot am ci ay média yu ñu taal toj leen. Waaye bu ñu waxantee dëgg rek, un opérateur économique privé jël alalam, mënoon a tabax ay étage, jël ko dugal ko ci lu mel nii, ay samba booy ñëw di ko toj. Ma ñaanaat sama frère nag muy Babacar Diagne, un homme d'expérience, un homme patriote. Waaye Babacar, yow ku la xam-xam ne nitu jàmm nga ak nitu waxtaan. Li fi jot a am, ñu ngi lay santaat say bokk lébu ndax caaroy nga dëkk, nga yaatal di waxtaan, di jiital waxtaan. Li ñu dénk metti na lool, waaye nag boo ko lalee ci waxtaan ak jéggale rek dana woyof. Maa ngi leen di sant, di gërëm, di waxaat leen rek, président de la république, bi mbas mi amee da nga wax ni société yi bu ñu dàq kenn. Maa ngi lay yëgal ni ñu ngi dàq guddi di dàq bëccëg. Yaa ko waxoon, yaa ne woon yaa ngi demandé employeurs yi bu ñu dàq kenn. Président, Ay la yéwén, nit ñaa ngi dàq guddi di dàq bëccëg, famille yaa ngi tas, nit ñaa ngi bëgg a dee, am soxla mënuñu koo faj ci dàq ñu leen dàq, te yaa ne woon bu ñu dàq kenn. Nañu saytu société yi dàq, ñu ngi dàq de. Ku liggéey ci bërëb dafa 30 ans nga xëy dàq ko, mu liggéey ci bërëb dafa 20 ans nga xëy dàq ko ndax mbas. Président, loolu yow la ñu koy laaj.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.